Kii nag moom mooy borom maanaam ataaya jeeg ñoom seen yooyu ñu sew seen ak bisaab yeeg yooyu moom moo koy taaj. Ndeysaan ñu nekk ñoo xam si ni ñu yaatu la ndeysaan, ñu mën a accueillir gan. Waaw, war na dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na lool macha allah. Di leen ñaanal rek suñu borom mboolem lépp lu ngeen bëgg rek Yàlla suñu borom faj seen i aaju yéen ñëpp. Kontaan nañ bu baax a baax wax dëgg Yàlla macha allah. Ñi ñëpp wax dëgg Yàlla gis nga ko suñu jigéen ñi baax la, ñoom ñoo féetewoon waañ wi ndeysaan. Kenn xiif fi, kenn maru fi, lépp rek nee na gàññ te di ko joxe nag boole kooku ree. Wax dëgg Yàlla kooku mooy soxna Aram nag mu ngi nii nag ndeysaan, moom it yaatu nekk koo xam ne ku baax a baax a baax a baax a baax.
Ah, soxna Awa Fall ndeysaan mu ngi nii nag, gis ngeen soxna Awa Fall goog, ñoom ñëpp ñoo takk fit li seen i laxasaay, ànd na ñu nag si liggéey bi ba mu jeex, yokkatunu, dawuñu, daayuñu. Xam nga alay ndeysaan boole koog reeju neex. Kii mooy suñu jigéen nag, kii nag mooy borom tool yi moom ndeysaan, moom sant rek ko yàq, ni mu sant kii rek moo ko yàq. Waaye nag macha allah, wax dëgg yàlla kontaan nañ ci yéen, bég nañ ci yéen, wax dëgg yàlla tool yi moom yàgg na waaye wallaay ñëpp ay jàmm.
Ay jàmbaari fàkk
Bàjjenu mag ñaa ngi nii, soxna Njaxat moom ma ngi nii nag ndeysaan, gis nga leen ñoo nekk ni waa waañ, sama bàjjen a ngi nii billaay.
Jàmbaar yaa ngi nii togg yàq joxe jàmm kaf ree barax rek ñëpp am ni kaf kaf rek.
Kontaan nañ ci yéen, bég nañ ci yéen, yëguñu métitu tool yi ngir ni ngeen ñu taxawoo, ndax saa yu dikkee suñu coono ngeen wàcce ko waat ko ba nekkaat à zéro, nga xam ne bu demaatee si tool yi wax dëgg yàlla macha allah dañuy amaat force pour mën a liggéey, te loolu lépp da ngeen ci joué.
Luñ yëkkati luñ la laaju boo leen yëkkati leen di def, boo leen def leen, boo leen bàyyi leen ñu bàyyi.
Wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi leen di ñaanal suñu borom di leen defal mboolem lu ngeen mës a bëgg rek, mébal ko si njaboot geeg yëpp, suñu borom sottal ko moom sotti cëleet, ñu dajewaat ko fii nag mu gën a neexaat di gën a neex.
Ñun daal li ñuy ñaan mooy suñ jógee fii yàlla nañ mel ne ña fekki woon Serigne Touba xumaag.
Jërë ngeen jëf. Waaw waaw, amin amin amin
Loolu daal la ñuy ñaan. Tey sant na ndax jiital la dafa jafe, waaye jiital la fëkkatal moo ci dàq.
amin
Bàcc da nangu dara lu manqué, lu mu dugg seer seer boo ne bàcc mu ne lu daal luñ manqué wuñ dara daal. Ñun daal leen di ñaan mooy ko bokk ak moom te yàlla na ko bay téeméeri at ànd ak moom ci liggéey bi, te yàlla bu ci saytaane dugg, yàlla bu koy li koy yàq dugg, njaboot gi yàlla nañ tekki ñañ bàyyi ca kër yi te mënuñoo ñëw ci taxawuñ ca kër yi, ndax ko amu ko ci sa kër amoo ko taxu sa kër doo ñëw.
amin amin amin
Kon ña ca kër yi te mënuñoo ñëw, yàlla na leen yàlla fay xéewal gi dem ba ca ñoom ba saawaan.
amin
Tey ñaanal jëwriñ nag yàlla nañ fi yàgg te wér. Ay gi nag neex na daa daje ay sëñ Axma, kenn ku nekk sa bis, waaye moom daje naa ak moom, liggéey nañ ci jàmm, yàlla nañ ko jëriñoo ci kër gi barke Cheikh Moustapha.
amin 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 amin
Waaye nag lépp barkeb sëñ Modou Sylla, barkeb sëñ Modou Matar Sylla, ndax moo xàll yoon bañ yegg si fii.
amin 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 amin.
Di sant nag Ndey Jóob, ndax lu ma am ci yoon ba tax ñu ma ciy jiital yàlla ak moom, ndax am na nu mu doon demee tey jii du ma ci dugg, wala su ma ci duggee du ma ci man, waaye nag liñ ci mënee ci moom la. Ku fàtte kala faloon booy foolu ko fa lay fàtte ñëwul, waaye mel na ni moo fi ne, ndax dañ ko fi doon doxal rek, lum ñu dénk rek ndokk nag ba lim ñu dénk bi mu manqué wut, noo ngi sant.
Ndeysaan, amin amin amin.
Asloo nag mooy xer bi jàpp sàkket, xer bee jàpp téye sàkket da cay dal. Macha allah, ñun ñëpp yàlla na yàlla dolli jàmm barke Cheikh
Jërëjëf. Kon yaay booy kontaan nañ bu baax a baax si kii bi. Xam naa kon ñu jox suñu yaay soxna Njaxat
Ah
Man ñaanal tool yi moom neex na lool.
mooy di ko laaj maanaam yëf yi xalaatam.
Tool yi sëñ Moustapha njëkk a liggéeylu, noo ngi ñaan mu liggéeylu ko téeméeri at ci kanam, nu ànd koog moom, muy góor muy jigéen, fan wu gudd lool wu ànd ak wér.
Amin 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 amin
Jàngoro ju fi waay indi yàlla ko sa borom saafara, defal nu ak yokkuteef ak mucc ak mucc li.
amin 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 amin.
Suñ jëwriñ yi nag moom noo ngi leen di ñaanal rek ñu yàgg fi suñ kanam te wér, ndax lépp luy doxal liggéey bi, lépp lu koy avancé ñu ngi ci, te bëgguñu dara naqari.
Ndeysaan, ñu gis ndeysaan. Jërëjëf sunu yaay soxna Njaxat.
Noo ngi sant, noo ngi gërëm, ànd nañu, déggoo nañu, loolu moom Cheikh Moustapha ko def ci ñun.
Kon xam naa ñu kii suñ soxna
Noo ngi ñaan loolu.
Asulo, soxna Asulo, bisimilah.
Di nuyoo ko ziar rek ak a sant nag, sant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay, ndaxte lii daal kum seddu sa xol dara du sedd sa xol.
Déedéet,
Am murit moom bu fekkee ne sëriñ bi mi ngi koy xool ba di ko liggéeyloo dara rek bàyyi na ko xel. Kon nag ñun kontaan nañ ci li lool.
ndeysaan
Wax dëgg yàlla kere bi ni wàcc ci àll bi mun a tàtt lan ne woon Cheikh Ibra Fall bi àll bi ne tàtt kenn ñemewu fi, yaa ko xuus jàll kenn gungewu la.
ndeysaan, wallaay ndeysaan
Waaye Daaru Xuddoos tey amati na ndam, amati na ndam, ndax lii nii dafa neex lool sedd si xol.
ndeysaan.
Waaye nag dañ ko def mbégte te def ko ak yokkute gu wér rek, di yàgg ànd ak sunu sëriñ bi téeméeri at ak fanweer yoo xam ne si ne dañ koy bokk di ko liggéey ak moom.
Amin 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 yaa rabbi.
Ndax lam ne woon liggéey ngi ci kanam te fas naa ko yéene ànd ak yéen daal. Xam naa dañuy doog a commencé nii, nan defarwaat nag te fooguwaat bu baax.
Ndeysaan
Di sant bu baax nag sunu jëwriñ yu baax yi nga xam ne sunu borom boole na ñoom ñoom. Kontaan nañ ci ñoom ndax mat nañ sëkk njiit.
wallaay,
Wax dëgg yàlla ku xool ci ñoom rek doo yuqat, doo arrière, doo def dara, ndax saa yu ne ñu ngi ci kanam di avancé rek. Kon nag nan ñaan yàlla ñu ne suñu borom def ñu xolub taalibe boo xam ne saa yu ne dañu xool suñu xol yi ay bëgg ak ngëm nekk ci ñoom saa yu ne rek.
amin amin amin.
Yàlla na sax ci ñun ba faawu daal. Di yokk bëgg Cheikh Moustapha, di sant nag sëñ Ahmad Sylla borom dal bi.
Babacar Mbaye Sadikh. Taba. Taba. Sëñ bi yoon fa nga am gisuma leen di fu ngeen newoon. Kuréel baa ngi nii. Waaw. Côté bi mooy gën a kii quoi, jant bi la, jant bi noonu, waaw. Baax na.
Cheikh Rafal yaa mat borom. Doonu reer faal dul reer. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Illallah. Doonu reer faal du reer. Cheikh Rafal yaa nu gindee. Doonu reer faal du reer. Cheikh Rafal yaa mat borom.
La ilaha illallah. Doonu reer faal du la réer. Cheikh Rafal yaa nu gindee. Doonu reer faal du la réer. Cheikh Rafal yaa mat borom. La ilaha illallah. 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 Doonu reer faal du la réer.
Di jottali kàddu yi ndigal ak kàddu yi sant yu jóge ci Sëriñ Ahmad Sylla mi ak Sëriñ Jiili mi jawriñ mbooloo. Ci cant bu ñu sant mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ seqal leen ndigal li ci mànkoo gi ak jàmbaare gi ak dal gi, pas-pas bi ak pasteef bi dara manqué wul. Nee na sant na xolam sedd na guy. Mbooleem koo xamante si def nga sa dërëm ci liggéey bi ak sa doole, yal nañ sëriñ bi fay. Képp koo xamante ni si yaa ngi ci sorikaay bi te sa dërëm ñëw ci liggéey bi itam, yal na la sëriñ bi fay. Képp koo xam ne am nga yéene sa xol teewoon te teewut itam, yal na la sëriñ bi fay. Kenn ku nekk foo nekk te di jullit te dégg ndigalul Seex Moustapha lii, dafa nga nekk sa xol ak sa dërëm ñëw ci liggéey bii, fa nga nekk yal na say aajo faju. Sëñ Ahmad nee na xolam daa sedd guy ci mbooloo mi, ndax liggéey bii ku fi teew ku nekk am na loo ci gisal sa bopp, waaye am na loo ci yëgal sa bopp, am na loo xam itam gis-gis la bu wér ceng boo xam ne nit mënu ko dindi, muy xéewal yi nga xamante ni fii ci jëm dal bii nu nekk moom. Keroog ba fi Seex bi fi financé alxames, Seex Moustapha ñëw fi ci ngoon toog fii ñaanal ak léegi bis bu sax xéewal yi day sotti ko ci dal, te loolu li ko def kenn ku ne xam nañ. Nee na sant nañ bu baax ñi ñu àndal liggéey, muy góor muy jigéen muy mag di ndaw, su ñi boole seen doole ak seen alal nekk ci liggéey bi 17 fan ci tey jii, kenn ku ci nekk bàyyi sa yitte, bàyyi sa kër, ba nga tege sa tànk ci tool yi ba léegi amatoo soxla ci sa ginnaaw mbete lu ndigal li jeexee. Sant nañ ñëpp, xolam sedd nañ ci guy ci ñëpp. Ñi nga xam ne ña nga ca état itam te nga xam ne si ba ñu déggee liggéey bi fa ñu nekk sori na, waaye lañ mën dañ koo dajale mu daal di ñëw ci liggéey bi. Kenn ku nekk fa nga nekk, yal na suñ borom fekk ak xéewal ak jàmm ko dal ba ndigal sëriñ bi santaane ñu def ko ni ko bëggee. Mu sant bu baax a baax a baax ay jëmm yoo xamante ne si itam Def nañ ci jëfin woo xam ne si liggéey bi muy Xaadim Sylla ak Sëriñ Mor Sylla mi, ndax mboolem nagu fi buñ fa rey ren Xaadim Sylla ko jënd. Te keroog ba mu digg ba ñu financé ci tool yi jiitu si ko bi ci ëllëg sa bu ni lu ngeen manqué ñu du ko ay jën mu defarul nag foofu indaale ko. Ñu ñëwaat fii ay juma jëde suñu defaraatu nag ba ko ñetteel démb. Kii itam ba mu jógee Ndar de ko ñëw fanaan si xëy delluwaat jëndaat ñaari xar yi ba def ko ci digal gontewaat Ndar ñëw démb fanaan si waat ci liggéey. Mboolem ñi nga xamante ne si ñu ngi ci biir daayira bi, kenn ku ci nekk li nga mën ak li nga mënul lépp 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 da nga koo def, li nga mën am ak li nga amul lépp boole nga ko ñu def ko ci liggéey bi. Bëgg ñu def ko ko ñi nga xam ne dañoo able seen oto ñu ñëw ci liggéey bi, ñu dawal seen oto ñëw ci liggéey bi, kenn ku nekk daamar ji nga indi ci tool yi mu war a delluwaat di ko liggéeyiwaat, wala ñu fa amal ay weer yu néew dina sekk ba doon ay daamar daamar yoo xam ne si yaa ko moomal sa bopp. Ñi nga xam ne bëgg nañu war a waaye te mënuñu amaguñu koy itam, yal na ko suñ borom jàppale ci barke Seex barke kenn ku ci nekk boo xamante ni si saa bu ñu déggee ndigal kenn ku nekk da ngay taal sa oto ñu ne taxaw ci dal bi, lépp lu ñu war ñu di ko ci def ba am ndigalul dellu ñu delluwaat ci tool. Xol yi seen kër bii itam gis nañu ñetti yoon am na ko ci dal bi. Yéen yi ñu doon togg ba jóge Dakar bi jóge di baagal di ñëw daa ñu ko togg ko ci këram ko ci oto bi delluwaat sarse waat ko ñu indiwaat ko. Ñëpp ñëpp ndigalul kër gi rek. Waaye nag képp koo xamante ni si sa ndigal ci biir bii lay bàyyi ko nag ñu ak sëñ si la yàlla bii nga xamante ni képp ku nekk ci tundu Kajoor sa ndigal foofu lay bu jógee ci Cheikh Moustapha foofu lay jaari ñëw ci liggéey bi. Foo mën a nekk ak lu mu sori sori rek lu mu roqo roqe xeewal gi wàcc ci jataay bi yàlla na la fekk fa nga nekk. Ndax Cheikh Sëñ Mat Sylla rek la ñuy dund, moom la ñuy déglu, lépp loo xamante ni si ci moom la bàyyi ko sëriñ bi ci moom lay jaar wàcc si ci nun taalibe yi. Ñu sant it ak loo xamante ni si cant la goo xamante ni ñun àndal liggéey bi ñëpp bari na ñoo xam ne gis nañ seeni jëmm ci biir liggéey bi ak seen pas-pas, waaye xamuñu leen muy seen ni ñu bokkee ci kër gi ak côté bi ñu féete, waaye ci laxasaay gi ñu takk ak ni ñu liggéey. Benn ci muy sëriñ Ndindi mi ak sëñ Mbàkke Sylla mi, Basiiru Sylla ak Ahmadu Ndaw mi. Boo leen xamee dañuy ay sët yu sës rëkk ci kër gi, yi doomi sëñ Madu Mataara, yi doomi sëñ Cheikh ak doomi sëñ Mor, doomi sëñ Ahma, muy sëti sëñ Mat Sylla sët. Waaye ñu ci bari ñu ngi jaxasoo ñoom ci liggéey bi, waaye xamuñu côté bi ñu féete. Waaye loolu lépp dañ ko teg takk seenu laxasaay ànd ak ñun nekk ci liggéey bi, doon ay jëwriñ ñu nekk ci seen ginnaaw. Loolu xol da cee sedd guy, ndaxte xam li ñu féete, xam wet gi ñu féete, xam ni ñu taxawee, xam ne lii daa war. Ginnaaw lii daa war ñu defe ko nii nag, li ñu war mooy ànd ak ñoom ci lii. Kon kenn ku ci nekk ne amuk dégg, am ak gis-gis gi bu wér, xam li sax ci kër gi, nu maase ci di ko jëmbat di ko suuxat, te kenn am pas-pas bañ ko simpi benn bant di ko jëme fenn, du ndam du digal. Kenn ku ci nekk loo for indil ci kër gi, sunu ndam lépp ci kër gi, fu ndigal mën a ne kenn ku ne fa nga nekk rek ngay dem, noonu fii leen am fii leen koy. Kon ku ci bokk ku nekk ak foo mën a jëm ak foo mën a daw, loo mën di wër rek fii ngay des. Kenn ku ci nekk na bàyyi xel jotaay bi, bàyyi xel kër gi, xam liy dundal kër gi, xam liy suuxal kër gi, nu nekk ànd ak ginnaaw jël bi. Sant nañ ñëpp ñi nga xam ne ñoo neen ci waañ wi itam ànd ak am satu muy jigéen ñi, li leen war lépp lañ koy def ci liggéey bi. Xéewal yi ni ñu koy toppatoo di leen ko jox, noonu lañ koy taxawoo ba mu sellu di ko delluwaat ci bi dara manqué. Bañ teewee ci liggéey beeg léegi kenn xiiful, kenn marul, kenn deful dara. Lu neex lañ leen toggal di leen jox, di ndox mu sedd glace di leen jox, fu waaye tëdd jotee ñu tëdd, bu ñu xëyee ñu ndekkiwaat dem ci tool yi. Amul kenn ku mën a nekk ci dal bi koo xam ne nee nga xiif naa ba mar naa ba gisuma lu ma lekk, amul. Kon li ko fi def nag nañ ko xam lu mu doon, mooy ndigal, nangu ndigal, dégg ndigal, tey jëfe ndigal. Nañ ci maase ñun ñëpp. Asalaamaaleykum.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.